أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaalu wa azza kamaaluhu, boroom màgg gi, nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi ba tey ñu toll ci sunu dars al amalu lid diin masuuliya lil jami, liggéeyal diine farata la ci ñëpp. Ñu tolloon démb ci yonent Yàlla Yusuf, tey ñuy dugg ci baayam, di leen wax ne liggéeyal diine waxtu wu nekk la. Yusuf dugg na kaso liggéeyal Yàlla. Yaquba baayam tey moo ngi nii ci sukuraat, tëdd ci lalu dee, waaye ma ngay liggéeyal Yàlla. Sunu borom subhaanahu wa taala ma ngi ñuy nettali xew-xewu Yaqub, naka la faatoo ak ba muy faatu ci yan anam la faatoo. Kayfa maat, man kaana indahu, ba muy faatu naka la faatoo ak ñan ñoo nekkoon ci wetam. Maaza qaala, lan la wax? Maada anfada wa huwa yuwaddiu dunya, lan la dénkaane te fekk mu ngi tàggu àdduna? Borom bi nettali ñu ko ne: am kuntum shuhada iz xadara Yaquba al mawt, ndax yéen fekke woon ngeen, seede woon ngeen keroog ba Yaqub nekkee ci lalu dee, keroog ba ko malakal mawti dikkalee, wa banuhu hawlahu, maada faala, doom yaa ngi ko wër ndeysaan, lan la def? Wa maada qaala, lan la wax? Yaqub mu ngi ci lalu dee, doom yaa ngi ko wër comme d'habitude, borom kër buy génn àdduna ci këram, noonu njaboot gi di ko wëree, góor ak jigéen, mag ak ndaw, noonu la ñu waree keroog Yaquba, doomam yi wër ko, lan lañu wax, lan la wax moom it? Is qaala li banihi, ba mu waxeek doom yi mu ne leen, maada qaala lahum, lan la leen wax? Ndax dafa leen wax ne al amwaal kayfa tajmaunaha, alal ji naka ngeen koy dajale? Li bàyyi tey di def, da ngay gis bàyyi ju tëdd ci lalu dee di waaja dee, ñu yaakaar ne lan ngay dénkaane, diine wala nangam, nga naan alal ji, soto yi naka ngeen koy tabaxee, tool yi naka ngeen koy bayee, alal ji ma bàyyi naka ngeen koy gérer ba du yàqu. Ndax lii la Yaquba doon dénkaane? Déedéet, kalla, laysa shay'un min zalika, dénkaane wul yi ma wax yépp, walakin hammu diin wa qadiyatu tawxid. Yaquba lam doon dénkaane, lam doon wax mooy diine ak pas-pas. Ma nga naan doom yi: maa taabuduuna min baadi, waay waay waay, sama ginnaaw bu ma fi jógee lan ngeen di nekk, kan ngeen di jaamu, lan ngeen di nekk sama ginnaaw? Haazal ham allazi baqiya, lii mooy pas-pas, lii mooy diine, lii mooy yëg-yëg. Ab jullit dafa war a am yëg-yëg ci diineem. Ab jullit dafa war a gëm Yàlla. Ab jullit pas-pasam dafa war a ne keng fu mu war a nekk, xat-xat, coono, jafe-jafe, feebar, ba ci lalu dee, da nga war a liggéeyal sa boroom. Ma nga naan leen: maa taabuduna min baadi, waay waay, lan ngeen di jaamu sama ginnaaw? Wa huwa allazi rabbaahum ala tawhid munzu nu'mati azfarihim wa arafa tawxidahum. Moo leen yar, moo leen jàngal, ci moom lañu màggee, xam na seen pas-pas, moo leen yar ci tawxiid depuis xale yi, depuis bañ nekkee ay liir, ay bébé juddu ci loxoom. Waaye mu ngi leen bett laaj: lan ngeen di nekk sama ginnaaw? Lu tax? Pour mu am yaqiin, pour mu am kóolute ne doomam yi duñu soppeeku ginnaawam. Mu daal di am tontu bu mu bëggoon, tontu buy dalal xelam. Xale yi ne ko: na'budu ilahaka wa ilaha abaik Ibrahima wa Ismaila wa Ishaq ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun. Waay waay bàyyi, di ñu fekk ëllëg buñ dajegee yowmal qiyaam ca borom ba.
Ñuy jaamu sa yàllaay baay Ibrahima, yàlla jim doon jaamu, Ismaila, yàlla jim doon jaamu, Isxaaqa, yàlla jim doon jaamu, te mooy benn yàlla. Suñu dajeeg yow ëllëg ci borom boobu la ñuy jébbalu. Allahu akbar. Doomu ndey, lii mooy diine, lii mooy pas-pas. Borom kër nii la war a def. Soo dajale say njaboot, góor ak jigéen, mag ak ndaw, loo leen war a dénk yàlla, loo leen war a xamal yàlla, loo leen war a jàngal diine, kan nga leen war a looyloo? Sallallahu alayhi wa sallam di Muhammad. Ndax lii la Yaquba defoon, nekk ci lalu dee, waxul tool yi, waxul alal ji, waxul kër yi, waaye lan la wax, lan la doon dénkaane? Mooy pas-pasu diine, mooy lan ngeen di nekk sama ginnaaw, lan ngeen di jaamu sama ginnaaw? Ñu ne ko yàlla ji sa baay doon jaamu, Ibrahim, Ismail, Ishaq, ñooñu dey yàlla jiñ doon jaamu, ñun ëllëg muñ dajeeg yow yawmal qiyaamati, yàlla jooju la ñuy jaamu. Nga romb kooku ñëw ci Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom it taxaw gi mu taxaw ci diine ji di lislaam, sonn gi mu ci sonn, lu nekk mu daj ko ci, lu nekk fekk ko ci, loolu dañ cee war a jël ab jàng. Moom tamit sallallahu alayhi wa sallam liggéeyal na yàlla ci wér, liggéeyal yàlla feebar, liggéeyal yàlla ci am, liggéeyal yàlla ci ñàkk. Fu nekk dem na fa pour diine ji tasaaroo. Woote na Màkka, ñu dóor ko ba xori ay bëñam, moom sallallahu alayhi wa sallam damm bëñam, xuri ay oomam. Mu dem Taif, ñu dóor ko ba deret ji sang ko, bal waa Màkka sax reeñoo nañ guddi pour rey ko. Looloo ko génne Màkka mu jëm Madinatul Munawwar. Rey nañ ay saxaabaam, fase ay doomam yu jigéen. Sallallahu alayhi wa sallam dóor ko ci diine ji, amul lum ci dajut. Keroog ba mu nekkee ci lalu feebar, feebar terewu ko tëdd. Toog nay semaine gisul sahabatul kiram, feebaran ko tëral waaye mënta tëdd. Mu daan ne sahaaba yi jàppoo leen ma, ma dugg ci jàkka ji, ma nemmeeku sama gaay yi. Allahu akbar. Ñi daal di koy jàppoo ndeysaan sallallahu alayhi wa sallam, di ko dugal ci jàkka ji. Tànk yaa ngay diriiku, waaye mënta toog, mënta tëdd. Foog mu gis sahabatul kiram, foog mu gis ñii nga xam ne ñoo doon ay àndandoom, foog mu gis ñii nga xam ne ñoom la doon toogandool, ñoom la doon lekkandool, ñoom la doon àndal ci liggéeyu yàlla bi tabaraka wa taala. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam joxe na ndigal Aboubacar na jiite. Aboubacar taxaw na ci kan fa yonent bi daan taxaw, waaye place bi rëy na ci moom trop. Ma ngay tuuri rongoñ, ma ngay jooy, ndax xelam dem na ci sallallahu alayhi wa sallam. Xelam dem na ci yonent bi. Fii ma doon taxaw, fii ma taxaw tey, yonent bi moo fi doon taxaw. Li may jàng moo ko doon jàng, ñii may jiite moom moo leen doon jiite. Tey ma nga ne tëdd mënta dara. Waaye yonent bi tamit tëdd na ba sonn, xam na ne ndeysaan gëj naa gis gaay yi, namm na leen, mu ne joxe ndigal ne yóbbu leen ma ca jàkka ja. Sahaaba yi yëguñu rek, Abubakar yëgul rek, lu dul sàppe yaa ngay xotteeku ci ginnaawam, ndeke ñoo ngay watat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tànk yaa ngay direeku, sàppe yaa ngi xar, ñoo ngi koy dugal ci kanamu sàppe bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk jullit yi, ñu fàttali leen, ñu dagg foofu dars bi ba suba incha allah ñu yeggali ko. Ñu fàttali leen incha allah programme bi su samedi incha allah ci kàttanu borom bi tabaraka wa taala. Ngeen bañ koo tardé bu soobee sunu borom incha allah 3 heures lay am ca école imam Ali ibn Abi Talib ca marché jeudi ba incha allah bu soobee yàlla. Ñoo ngi ci woo góor ak jigéen, mag ak ndaw, kenn ci yéen bëgguñu mu tardé bu soobee yàlla subhanahu wa taala. Yal na yàlla may leen ngeen fekke, yal na yàlla may leen ngeen ñëw ak jàmm, dikk ak jàmm, fekk jàmm, ñibbi ak jàmm. Yal na yàlla tabaraka wa taala yombalal leen Lu ngeen jàppale daara ji, dugal ko ci liggéey bi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.